الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، فتعالوا أيها الإخوة المؤمنون، تعالوا نقف وقفة تأمل وتدبر لحديث نبوي عظيم ذكر فيه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم سبعة من أهل الإيمان يختصهم الله تعالى بتكريم عظيم يوم القيامة، حيث يجتمع الناس عراة حفاة تحت حرارة لا تطاق لقرب الشمس من الناس، في ساحة تضم الأولين والآخرين من الأبرار والفجار والرجال والنساء والكبار والصغار والأغنياء والفقراء والرؤساء والمرؤوسين، في يوم لا تملك فيه نفس لنفس شيئا، والأمر كله يومئذ لله سبحانه. وقد ذكر السبعة في حديث رواه عنه صلى الله عليه وآله وسلم أبو هريرة رضي الله عنه قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات حسن وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Mbokk yi, ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, nañu ànd nafar xadis boo xam ne benn xadis la ci xadisu yonent bi alayhi salaatu wa salaam, lam boo wax ju rëy rëy ju am solo joo xam ne jullit bu ne war na koo teg ci kanamam. Yonent bi alayhi salaam wax ne am na juróom-ñaari nit ñoo xam ne ci jullit ñi yawmal qiyaam borom bi dana leen tarale, jagleel leen taraanga ju rëy rëy, mooy su bis penc ba nit ñëpp nekk ci njàqare, nekk ci aw tiis. Doomu aadama yi Yàlla dajal leen ci benn ëtt, ñëpp def yaramu neen, ñëpp def yaramu neen, kenn du soli dal, kenn du sol mbaxana, kenn du sol leneen. Mas na koo nettali soxna Aïcha ne ko góor ñi ak jigéen ñi jàkkaarloo di xoolante. Mu ne ko: Aïcha, mbir mi gën naa tar loolu yowmal xiyaam, kenn du fa tal xool kenn. Bis booba nag am na ñoo xam ne métit woowa, naqar woowa dana àgg ci ay nit ñoo xam ne seenu ñaq dana leen labal ba àgg ci seeni nopp. Waaye am na ñoo xam ne tiis woowa ak njàqare la lépp duñ ko yëg. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Bis boobu nga xam ne ñëpp fay daje, ñi Yàlla mosoon a bind njëkk ba ci ñu mujj ñi, ñu baax ñeeg kàccoor yi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, way wooma léegi ñooy ñàkk ñi, ñi jiite woon ak ñi jiite woon, ñëpp nekk ci benn ëtt di déglu leen ndigal. Yonent bi alayhi salaam ne am na juróom-ñaar ñoo xam ne tiisu bis penc boobee ak tartar boobee ak njàqare loolu duñ ko yëg, ndax Yàlla moo leen di keral ci keram. Loolu lu rëy la mbokk yi ci ab jullit mu bàyyi xel kon ne bis boobaa ngi ñëw, kon luy tax a bokk ci ñi Yàlla di keral jar na sonn, jar na yittewoo. Yonent bi alayhi salaam nee na juróom-ñaari ñi ci lañ bokk. Ka ci jiitu mooy njiit lu jub, njiit lu maandu, loo xam ne Yàlla da koo teg kanam nit ñi, waaye nag mu maandu ci diggam ak nit ñi, bàyyi xel Yàlla ci ñoom. Lu muy jël mu jël ko ci maandu, lu muy joxe mu joxe ko ci maandu, du farle kenn ngir ne xaritam ak mbokkam, waaye du xañ kenn ngir ne du soppeem wala daa àndut ak moom. Koo xam ne day maandu ci atteem, la muy lépp lu muy atte da koy teg ci bëgg-bëggu Yàlla mi indi nit ñi ci àdduna, bëgg ñu dox ci bëgg-bëgg, du féetal ci xelam, du doxee nu mu ko bëggee, bàyyi xel njaboot gi ne ndénkaanu Yàlla yu ne ci loxoom lañ. Ku mel noona jubal léppam, teg lépp ci diine, teg ko ci njub, teg ko ci mbaax, bu yomal xiyaamee ci Yàlla di keral ci keram nga lay bokk. Ak ndaw loo xam ne dafa màgg ci topp Yàlla, Li muy doon doon gone, jël na dooleem jëpp, dooley xelam, dooley cawarteem, dooley yaramam, lépp mu jëme ko ci topp Yàlla. Yi nit ñi jëm ci àdduna di ko yittewoo, moom yittewul. Yitteem daal mooy bëgg Yàlla. Lépp lu Yàlla diglee, lépp lu mu ci mën dana ko def, fas yéene du jege fenn tere Yàlla. Ndaw loolu bu yemal xeame ca mag ña lay bokk, Yàlla di keral ca ron keram ko lay bokk. Yonent bi alayhi salaam waxit ne ak waajoo xam ne dafa bëgg jàkka, xolam daal Yàlla da ko wékk ci jàkka yi. Saa bu génnee ci jàkka yi, xel maa ngi ci jàkka yi. Fu mu déggee ak noddu, bàyyi lépp lu mu jàppoon, wuy si woote Yàlla, di dundal jàkka ci di fa wuy si woote Yàlla, waaye di ko dundal ci lu jàkka laaj, lu mu ci man mu def ko. Yonent bi alayhi salaam nee na kooka bu yemal xiyaamee ñi Yàlla di keral ci keram lay bokk. Ak ñaari nit ñoo xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla. Ci Yàlla la ñuy ànd, saa buñ àndee, buñ dajee, ci Yàlla rek la ñuy waxtaane. Luy tax seen gëm Yàlla gën a dëgër, luy tax seen topp Yàlla gën a sell, loolu la ñuy waxtaane. Waaye buñ tàggoo it ci loolu la ñuy tàggoo. Kenn du jëw morom ja, kenn du yàqu deram, kenn du siiwal mbóoti moromam. Ñépp ñoo xam ne ci noonu lañ xaritoo, bu yomal xiyaamee ñoom la Yàlla di boole keral leen ci ron keram. Ak nit koo xam ne jigéen ju amul taar, am daraja, da ko woo, bëgg mooy moom Yàlla, xelam dem ci Yàlla boroomam mi ko bind tere ko loolu, mu tontu ko ne ko: man de damaa ragal Yàlla ba ñemewuma mooy Yàlla. Kon koo xam ne lu bon dalee wut si ngay daw, ngay daw lu bon ngir ragal Yàlla sa borom, kooka bu yowmal xiyaama Yàlla dana ko keral ci ron keram bu tedd googu. Ak nit koo xam ne day saraxe, def lu baax, waaye Yàlla rek kol, Yàlla rek rek lay seet lu baax li. Li muy joxe ci loxol ndeyjooram, càmmooñam du ko yëg. Kon du siiwal li muy def. Lépp lu muy def day bëgg nit ki mu xam ne ku mu ko mën a joxe dala koo jox, waaye Yàlla la yaakaar mu fay ko ci bu ëllëgee. Kon soxlawu ci sa ngërëm, soxlawu ci sa tagg, soxlawu ci ñeneen di ko dégg. Ba ñaari loxo bi jege jege li ndeyjoor bi joxe, càmmooñ bi du ko yëg. Kuy saraxee noonu, bu yomal xiyaamee Yàlla dana la keral ci ron keram bu tedd googu. Kon kuy def lu baax na ko def ngir Yàlla. Ki ci mujj nee na mooy koo xam ne day wéet beru, xelam dem ci Yàlla, mu di ko tudd ci làmmiñam ak ci xolam, ba ay rongoñ dikkal ko ngir fàttaliku màggaayu Yàlla gi ak sañ-sañ bu bari bi ak doole ju bari jaat lu ko neex def bu ëllëgee. Xelam tiit ci loolu ba tax mu génne ay rongoñ. Jaam bu mel noonu, Yonent bi alayhi salaam nee na bu yomal xiyaamee tiisu bis penc bi du ko yëg, moom da koy dégg, waaye ci Yàlla da leen di keral ci ron keram bu sedd. Bu attee jaam ji ba noppi, yow ñu daal ko yóbbu aljanna. Mbokk yi, loolu ku ne ci noonu war naa jéem bokk ci kenn ci juróom-ñaar ñooñu. Ci àdduna ju xat jaxasoo ji nga xam ne lu ne ngi fi xew, di saali lu nañ leen tàggaleeg seen gëm Yàlla, nañu fexe ba téye suñu gëm Yàlla bu dëgër, fexe ba bokk ci ñooñu ñiy moytu lu bon, fu ñu ci bañ a wuy ji lu bon waaye di ko daw. Ñii def loolu wuute nañ ne koo xam ne ñooy dem di wëri ak mbon di ko def, waaye koo xam ne lu bon moo lay bëgg a fekk si nga daw wàcc ko fa, loolu lañ soxla. Waaye soxla it njiit loo xam ne day teg ay mbiram ci yoon, xam ne li muy wut, li mu nekk ñiy jiite ci nit ñi, du lu muy wuti daraja, du lu muy wute doole, du lu muy jéem a faje suufe gu mu suufe woon ci aw xeetu mbokk bëgg ko faje mer, du koo xam ne it day farla ay xaritam di xeex ay noonam, waaye dafay jàpp ne day jaamu Yàlla ci nit ñi, fas yéene li Yàlla bëgg féeg mi ngi fi nekk moom dana tegu ci yoon woowu. Kooka bu yemul xam Yàlla dana ko keral teraanga jooju ci bis bu raglu boo xam ne, mbokk yi, jar na bàyyi xel. Doomu aadama yi bu ñu leen di pagg yaramu neen la ñuy def. Wax nañ ne maam Ibrahima alayhi salaam dañu njëkk a solal yére terale ko ko, ndax ba ko noonu yee tàbbal ca sawara wa dañ koo summi woon. Yàlla terale ko njëkk koo solal yére bu yemal xeemee. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain, wa baadu, fa inna hada alxadis alazim, ayuha alixwatu almuminun, yaxmilu bisharatan kabiratan wa dilalatan zahira ala rahmatillahi taala wa lutfihi bi ibadihi almuttasifina bi hadihi alawsaf alrabbaniya, wa hum kullu imamin aadilin fi alaxdi walcataa walxukmi walmuamala, wa kullu shaabin saxara quwaahu wastagallaha fi taati llahi waxdahu wa mardaatihi, wa kullu rajulin qalbuhu mutaalliqun bilmasajid yacmuruha bi talbiyati nidaiha wa xifzi xurumatiha, wa kullu rajulayni jamacathuma rabitatu almahabati alsadiqati fi llah la yacishaani illa alayhi fi lijtimaaci wa fi liftiraq, wa kullu rajulin cafifin yamnacuhu xawfu llahi taala min alistijaabati li igraati annafsi walsheytaani walhawa, wa kullu rajulin yatasaddaqu bimaalihi ala wajhin kulluhu ixlaasun wa ixtisaab, wa kullu rajulin yaxlu li dikri llahi taala bi qalbihi wa lisaanihi, fa tafiidu alcaynu damcan خوفا للجليل العظيم القادر الفعال لما يريد. اللهم أظلنا بظلك يوم لا ظل إلا ظلك، وارزقنا خشيتك في الغيب والشهادة، واهجرنا وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، واحشرنا غدا مع الأبرار من النبيين والصديقين والصالحين، والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين، فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.